إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di rafetlu taxawaay bi ngeen xam ne am ngeen ko ci lépp loo xam ne ñu ngi koy sumb, rawatina loo xam ne ci diine la jub, dooleel diine. Daanaka ay at ngay nii maak sama sang bi toog di sëñ Muxtaar Gueye, ñu woon ci liggéey liggéey ba mu solo ngir fësal njàngaleem ku tedd, ku màgg, koo xam ne léppam diine islaam la, koo xam ne léppam alquran la. Ba looloo sax waral ci doole googu nga xam ne ñu ngi koy wane ak Pastef gi ñu sancoon li nga xam ne moom mooy Salam TV. Ay yaata ngi nii yéen koy seetaan, rawatina ki nga xam ne moom mooy Muxtaar. Duñ leen xam, xàmmee ngeen xar kanam gi, léppam Sëñ Abdou Salam Gueye la. Góor gu tëdd googu nag moo fi bàyyeekoo rekk démb, ñu leen koy jaale, waaye sax di ko jaale képp koo xam ne da nga jokkoon ci moom gannaaw buñ ko jaalee njabootam yépp. Looloo waral tey jii suñu taxawaay, ndaxte dëgg gi démb la woon, waaye taq gi ñu taqoon ci moom moo ñu mayul sax ñu mën a gàddu caméra ak yéen ñu wut leen wan la fi xew. Waaye ñi ko fekkee, ñi nga xam ne jaraloon leen ñu bàyyi seen yitte ñëw ba ci dëkk ku sell gi fekkee li nga xam ne moom mooy rob biñ koy rob, xam nañ la fa xewoon. Loolu it di dimension spirituelle doom nit ki nga xam ne nit ku sell, ku màgg la. Waxtaan léegi sama njëbeelu kàddu ne léppam alquran la woon. Sang bi sëñ Muxtaar, tey de dafay dina wuteeg lool daje yi ñu daan daje, waaye wute gi sax du fës noonu, ndaxte daje gi yi ñu daan daje yëpp ci la alquran lañ doon waxee, daje yi ñu daan daje yëpp ci xam-xam lañ doon waxee, daje yi ñu daan daje yëpp ci diine islam, rawatina jàngale bi nga xam ne góor gu màgg gi di sëñ Abdou Salam Gueye di sa baay moom la leen jàngal yéen ay doom, waaye rawatina képp ku jokk ci moom. Waaw, ab naqar tiis dëgg dëgg laa fi ñëwee tey fii ci fi nga xam ne mooy guddeem. Waaye keroog ba ma la gisee rek, gis xar kanam ci yow nga leer lool, laa ne góor gi waajaloon na la, waajaloon na njabootam yëpp. Waaw, ndaxte nu mu métti métti yëpp, daanaka tiis gi sax danga koy sentir dëggantaan ci ñi nga xam ne ñooy taalibeem jokkoon ci moom, waaye ay njabootam waajaloon nañ leen dëggantaan. Ñu ngi lay jox kàddu nga nuyoo ko ñi nga xam ne ñoo ñu seetaan, saafante ak ñoom, waaye it xëy na ñu bamtuwaat rek, dellusiwaat, ndaxte dina ko jar ci jàngale bi nga xam ne sëñ Abdou Salam Gueye bàyyi na ko fi te du fay ilaa yawmi diin. Salaamaaleykum wa rahmatulah Gueye Ndioro.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Fay nañ la nuyoo ba gën a rafet, waaye di wax alhamdulillahi rabbil alamin, di julli ci seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, di waxaat alhamdulillahi rabbil alamin ci jëf ju mat ji nga xam ne ki ko def lum def rafet na. Ñu ngi ciy sant bu baax, di bég ci loolu. Benn boroom xam-xam dafa wax ni fihlul jalili Huwa aljamilu fardu bima faala aljalilu. Nee na jëfi ku màgg ki te mooy Yàlla, jëf jum jëf rek rafet na, waaye li war jaam bi mooy mu gërëm la Yàlla def te Yàlla rek ko sañ. Moo tax ñu gërëm lool, wax alhamdulillahi rabbil alamin, ndax may gim ñu mayoon jaam bu tedd, jaam bu sell, jaam bu yaru lool. Yàlla dimbale ko ba matee mukallaf ba keroog bés biñ koy dugalaat ci bàmmeel, masul tooñ boromam. Loolu nag bu ko Yàlla mayee jaam, sant rekk ci war, ndax tarxiis yi yomb nañu, lépp yomb na, waaye Yàlla sàmmal na ko boppam ba bam juddoo ba keroog ba muy delluwaat ci moom, masul wuteeg Yàlla. Kon nag alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu dellu si rek ci njàngalem. Nee naa leen ba sànq rek bi ma lay nuyu, naa leen bu laa yow mi diin njàngalem dara du ci fay mukk ci àddina, ndaxte jàngale mooy alquran, te alquran ba bis penc dara du ci dañ. Loolu rek la. Ñu am na ci benn vidéo ñu ngi doon wax sax kan mooy dëgg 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 sang bi, ndaxte sànq yaa ngi naan musul tooñ borom, Yàlla mayoon na ko loolu. Lu mu doon mage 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 musul xalaat joxe waxtu fudul ci jàkk. Waaw, léeg-léeg da ngay gis ne dafay sonn lool balaa moo yegg ca jumaa ja, waaye walla kulli Yàlla dana fa yegg. Mu nga delluwaat ci gëm gi nga xam ne ak yaqin gi nga xam ne moom la Sëñ Abdou Salam doon Guèye doon demee ci giiru dundam yëpp.
Mawlaay Cheikh Alaaji Abdou Salaam lim njëkk a def mooy xam gi mu xam boppam. Te aarifine yi dañuy wax ne boo xamee sa bopp rek li muy firi mooy xam nga dëgg-dëgg Yàlla. Waaye moom ci jëmmi boppam kenn xamul la kan lum doon. Yàlla mi ko bind dëgg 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 moom rek a xam jaam bi ma bind yenn dimension la amee. Waaye daal buñ ko doon gàttal la di wax dëgg-dëgg Cheikh Abdou Salaam daal mën nañuy wax ne moom turam wi rek la, Abdou Salaam rek la. Lu tax ma ne turam wi la mooy xam gi mu xam ne moom jaamu Yàlla la, xam ne Yàlla bindut ko pour lenn lu dul mu jaamu ko. Te dëgg-dëgg jaamu Yàlla mooy taatullahi bi fi'li awamirihi wajtinaabi nawahihi maa xawfihi wa rajaihi. Loolu yëpp Cheikh Alaaji Abdou Salaam Guèye dafa daje ci moom. Topp na Yàlla ci lépp lu ko Yàlla sant nag, lépp loo yër ci alquraanil karim gis borom bi digle ne defal, dundam yëpp mën nga ci teg sa loxo ne def na ko. Lépp lu Yàlla wax ci alquran ne bul def, loo bari bari gëstu ak foo mën a bàyyeekoo mënoo ci cité benn ne jëf na lu ñu tere. Du ci sariya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du ci aada, du ci mbokk. Sariya jamu ko, aada jamu ko, mbokk jamut ko, kóllëre gum faslante ak nit tam jamu ko, yëpp matal na ko. Moom daal boo doon résumé dundam, benn baytu boo xam ne Mawlaay Cheikh Alaaji Omar Ndaw wax na ko, yëpp a daje ci sang bi. Ndax nee na xawfun raja sukrun wa sabrun tawba suudun tawakkalun rida mahabba. Cheikh Alaaji Abdou Salaam Guèye boo ne jàkk ak moom da ngay xam ne kii taqiyu la. Nu nit di ragalee boromam ragalee na ko Yàlla. Ndax ragal Yàlla boo koy xool ci nit rek xoolal ni mel ak alquranil karim.
Ci mbooleem lu ko Yàlla sant rek joxe na loolu. Ragal ko dëgg-dëgg ragal. Xaqa tuqaatihi ba Yàlla wax te saxaaba yi waxoon ko ne ko yombul, Cheikh Alaaji Abdou Salaam Gueye teg na fa tànkam ci dëgg-dëgg ragal. Ndax ki mu wuutu muy Seydina Muhammad, kenn mënul ko wuutu te fekkul yow yaa gën a ragal Yàlla ci sa jamono. Yunus Cheikh Alaaji Abdou Salaam Gueye jamono jëm juddoo mooy 1921 ba 2021, mboolem ku ci Yàlla bind ngay dukkat bokk ci xeeti yonent bi, Cheikh Alaaji Abdou Salaam Gueye moo la gën a ragal Yàlla. Képp ku ci yaru, Cheikh Alaaji Abdou Salaam Gueye moo la gën a yaru. Képp ku ci mat, jëmmu jooju moo la gën a mat. Du kéemaan ki mu wuutoo tax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax Yàlla daf ko prévoir moom yonent bi mu gën a ragal Yàlla ci ñëpp, gën a sell ci ñëpp. Kon ki ko wuutu faw nga gën a ragal Yàlla ñëpp, faw nga gën a sell ñëpp. Te Yàlla moomu moo dogal ci coobareem wuutu la ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Waaye mu yaakaar Yàlla nag dëgg, Cheikh Seydi Alaaji Abdou Salaam yaakaar ko dëgg dëgg yaakaar, wóolu Yàlla lool, bëgg ko ba jeex tàkk ci moom. Bëgg gi mu bëgg Yàlla, looloo waral mboolem mbindeef mu Yàlla bind ak mbindeef ma lu mu mën a doon ak mbindeef ba lu muy wuyu ne loolu laa doon, Cheikh Alaaji Abdou Salaam seetul lool ci yow, mu ngi seet bind gi la Yàlla bind. Te loolu képp koo xam ne gis na ko, mbaa nga dégg ko, mbaa nga xam ko, xam nga ne mboolem mbindeef yi la yemale. Kenn masul gis fu mu ràññalee ki mu jur ak ki mu jurul. Waaye dëddu àdduna lool nag, lu nekk nga mën ko am, lu nekk nit ñi yéene la ko, nga ne soodu lay def, damay dëddu àdduna. Te dëddu àdduna du dara lu dul jox Yàlla lim moom, lim la tere nga ba. Boo ko defee rek soodu am na. Waaye mu jël léppam wakiil Yàlla, jox Yàlla, ne ko noo dogalee baax na. Waaw, masul toog benn jotaay wala benn askar boo xam ne mas na ko siikar ngir na ko Yàlla fayee nangam, déedéet. Lu mu def rek ne Yàlla ngoog, noo ci dogalee baax na. Waaye nag mu am ridaa nag, lépp lu Yàlla dogal rek gërëm na ko. Looloo waral bés bii ba mu ko préparé kenn xamul kañ la, ndax xamoon ne du kuy sax, waaye amoon na fulla gu toll nii ne duma dajeek sama borom mukk mu ne santaane woon naa nangam te defuma ko. Amoon na yitte googu, amoon na fulla googu. Ngàcc nga la ma Mawlaay Cheikh Alaaji Abdou Salaam Gueye.
Fayal. Ñu wax ci dimension sociale am sànq sax dellu nga si delluwaat si, waaye damay fàttali rek ay at ci ginnaaw defoon nañu ay jàngat, ñu gis ne tey jii fii ci guddeem ñu bëri buñ fi sancee Yàlla ak Sëñ Abdou Salam Gueye, ñu bëri bis bu ñu demee ba takk soxna di liggéey jàng Alxuraan Yàlla ku tedd ki la. Dellu siwaat tuuti rek ci dimension sociale bi nga xam ne moom la Sëñ Abdou Salam Gueye doon wane ci bu muy dund.
Loolu daf ci wutu Yàlla, ndax Yàlla dafa wax ci alquranil karim ne yéen ñi ma gëm, wóolu ma, yaakaar ma, gëm ne maa yónni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ma jël warsak jox leen, xam leen ne warsak wi man ngeen ci wuutu pour ngeen dimbale ko jaam Yàlla yi. Taawanu alal birri wa taqwa, loolu la borom bi wax. Nee na dimbalante leen ci mbaax, dimbalante leen ci ragal Yàlla. Amul ku Yàlla boole ak moom nga mën a wax ne sama njëriñ moo ëpp ci moom, amul. Képp ku ko Yàlla boole deet ngeen jëflante, moom moo la jëriñ. Jëriñ goo xam ne nag jëriñ gu yéeme la sëriñ bi. Li tax mu yéeme mooy dafay defal jaami Yàlla dara te njabootam duñ ko xam. Pour nga xam ko Dafay fekk kooku jege la trop, yow nga ne ko defalal nangam diw wala diw de nangam. Loolu ngay mën a xamee ni dimbali na nit. Maa ngi fàttaliku rek léegi rek benn àndandooram dafa woo doomam ba mu ñëw, mu ne ko xoolal ma tabax bi mu doon tabax, fu tabax ba toll ak lan moo koy mën a seng ak daaj ko yëpp, te moom bu mu xam ne man maa la yónni. Pour wan la ni la lépp loo xam ne Yàlla sant na ko, in tubdu sadaqaati fa ni'ma hiya, loolu la Yàlla wax. Nee na booy joxe te Yàlla tax ngay joxe, mu ne boo ko defee public, mu ne ak baax, mu ne nag waaye la gën bu ngeen ko nëbbee ba kenn xamul ko, fa huwa xayrun, mu ne loolu moo gën. Loolu moo waral Cheikh El Hadj Abdou Salam lu muy def bëggul kenn xam ci dara, ndax kooku taxul koy jëf. Ki ko tax a jëf kooku mooy Allahu subhanahu wa taala. Te boo waroon réew mi ba mu daj te ñëpp gore, ku nekk mën na la wax ne la defal na ma nangam, te du ko mas a gis mu wane ni defal na ko nangam. Waaye li gën a yéeme mooy ci moom ci yaram amul benn njabootam bu mu jur nga déggee ci làmmiñam mu tudd nit wane ne kooku contour na ko wala kooku am na lu mu jàpp ci moom. Yow kay yow yaay enal nit wax ne kii dafa contour sëriñ bi wala nangam, waaye moom ci jëmmi boppam moom yëgul ni am na ku Yàlla bind ku takkul ci moom lu dul mbaax. Moom lu la jàppee ñëpp, kenn du la nettali loolu. Waaye nag di dimbali jaam Yàlla yëpp, ndax yaakaar na wóolu na nekk Yàlla lépp lu mu wax dana ko def, te wax na ne képp ku ma lebal ma fay la, moom mu jël lépp jox Yàlla. Kooku mooy Mawlaay Cheikh El Hadj Abdou Salam Gueye.
Mbokk yi, di leen fàttali rek ñu ngi fii ci Médinatu Goudomp, toog ki nga xam ne moom mooy sëñ Abdou, ki nga xam ne moom mooy ay sax daanaka juum gi sax du juum, ndaxte jëmm gi su ma ko gisee rek wallaahi li may wax ci sama xol lu jógee, waaye damay xam ne rek ku tedd gi jógewu fi, ndaxte ay bàyyi nañu fi ñoo xam ne ñu ngi leen di xoole. Waaw, buñ la gisee gis yeneen ni doom yu fi bàyyi, ñu xam ne am nañ ci yaakaar ne lim fi bàyyi xanaa sax foofu la ñuy dugg sax. Waaw, am na liggéey gu am solo goo xam ne ku tedd gi liggéey na ko fi, te yéen yi nga xam ne yéen njabootam, rawatina ñi nga xam ñoo jokk ci moom dooni taalibeem ba ilaa yawmi diin nag, te liggéey googu ñu war ko gën di gën de fësal. Sëñ bi, naka ngeen nar a liggéey lu du wut liggéey gu yomb?
Liggéey bi sax dafay gën a yomb. Lu tax mooy moom prévoir na njabootam, yar leen ba ñoom ñëpp ñu xam ne li muy baax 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 coobare Yàlla moo daw ci moom mu baax, li muy mat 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 Yàlla dogal ci moom ak mat, li muy ragal ragal Yàlla njabootam gi yëpp xam nañ ne Yàlla dogal ci moom mu ragale Yàlla noonu. Te loolu la leen won, mu xamal leen ne man duma ci lenn, damay liggéey liggéey ba wuy ji sama borom, fi ma teg sama tànk foofa la, bu leen ko tegi. Kon lim fi bàyyi mooy bëgg Yàlla, lim fi bàyyi mooy bëgg Seydina Muhammad, lim fi bàyyi mooy topp Yàlla. Waaye nag li mat a bàyyi xel mooy ku liggéey Yàlla fay la. Bu Yàlla ñëwee ak fayam lépp di ñëw, war nañuy bàyyi xel ki ñu liggéeyal loolu ba buñ yàq loolu. Buñ yàq loolu mooy bu ñu dara jaay, bu mbooloo mi bëri ba njëg ni am na leen luñ ci doon, wala mu tax nga wuuteeg dara ak Yàlla, loolu rekk ay yàq liggéeyam. Te yaakaar nañ ak wóolu ne loolu du am ci liggéeyam, ndax nim yaree njabootam. Maa ngi waxtaan ak sama benn waay keroog, ma ne ko man di dem gi mu dem dëgg-dëgg alhamdulillahi rabbil alamin lay wax. Lu tax ma wax ko mooy jàmm bu toll ni Cheikh El Hadj Abdou Salam Gueye Yàlla bind ko mu sol yére bu weex tar. Yàlla ne ko géej gi yëpp dafa ñuul kuk, te man maa ngi ca kanam, te ci man nga war a jëm ci. Cheikh Alaaji Abdou Salaam dugg ci biir géej gu lëndëm gu ñuul googu di xuus, ay maarif di ko feeñu, ay mawaahib di ko feeñu, ay tajalliyaat di ko feeñu, ay fuyudaat di ko feeñu. Muy leen yéen ñëpp baax ngeen de, waaye taxu leen may jóg. Ñu ne ko ku la tax a jóg? Mu ne Allahu subhanahu wa taala. Muy xiis xuus géej googu ba àgg ca Yàlla, te dara taasul ci yéreem, dara taasul. Kooku noonu nag bu Yàlla xëyee jël ko, boo amee xel da ngay wax ne alhamdulillahi rabbil alamin. Loolu moo waral ñun ñëpp ñu bég ci demam, ndax gërëm gi ñu gërëm Yàlla ci moom. Bu ko neexoon mu tarxiis loo ko benn yoon, ñun di lii de tarxiis na ko, waaye benn yoon bu nit mën a teg bët ne Cheikh Alaaji Abdou Salaam tarxiis na lii, kenn mënu ko wax. Kon nag Cheikh Alaaji Abdou Salaam jërëjëf, waaye jërëjëf Yàlla mi ko may loolu.
Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Sang bi, xam naa tey de waxtaan bi du mën a yàgg, ndaxte ni ñu jëlee waxtaan gi, waaye day ndokk ba ab cant rek dañuy gis ci say wax, ndaxte lépp comme ni ñu ko waxee woon ci sa njëlbeenu kàddu rek, sëñ bi waajal na leen, waajal na njabootam yëpp, waaye it waajal na képp ku taq ci moom. Sëñ bi fu ne waaye woo na ma fa, bu dul benn yoon du ñaar, ne ma diw dey su ma gisee xar kanamam leer rek képp laay gis ci moom. Yunu sax naka laay def ba gis ko, naka laay def ba gis ko. Ay nit nit jóge nañu Europe ñëw ba fii seet si ko ndax rek gis kanamam. Waaye day mooy li nga wax rek, ñu sant Yàlla bu baax a baax ci bam ñu xamale jëmm gu tedd gi, ku sell gi di Alaaji Abdou Salam Gueye. Sang bi, lan ngay ñaax, yan kàddu ngay dénk ñi nga xam ne ñooy taalibeem? Bëri na ñu bëri ñoo xam ne bëggoon nañu, ñenn ñi ñu ngi Europe bëggoon teewe mbir mi, mënuñ ko teewe ndax contexte bi, ñenn ñi sax muñ ci yeneen dëkk, ndaxte doo dugg réew wala dëkk ci Sénégal te fekkoo fa ku jokk ci Alaaji Abdou Salam Gueye. Loolu mën nañ koo biral. Lan nga leen di wax tey jii, nga xam ne tey jii fu ne waaye di la seetaan, waaye saa yu ñu la seetaanee, saa yu ñu la xool ci jëmm ji rek, suñu xel dem ci kenn ki nga xam ne moom mooy sëñ Abdou Salam Gueye. Te lan ngay wax soppe yooyu la?
Li ma leen di wax rek mooy ñoom ñëpp ñu wax alhamdulillahi rabbil alamin, ndax Yàlla mi leen mayoon jaam bu tedd bu sell boobu, ñoom ñëpp dégg nañ ci làmmiñam mu fàttali leen ne dafay dem. Te nit nag boo ko yaakaaree wóolu ko, danga koy roy ci jëfam, roy ko ci melokaanam, xam ne ki gënoon a mat, gën a baax, moom la leen Yàlla joxoon. Te Yàlla mi leen ko jox du dëñ di leen ko jox fekk suuf saa ngi nekk suuf. Barkeem ak faydoom ak tajaliyaatam ak maarifam yëpp dafay wàcc ci ñoom ba illaa yawmil qiyaamati. Ndax loolu Yàlla ko ko dig, moo ne ku ma liggéeyal ma fay la, te ñëpp xam nañ ne liggéeyal na Yàlla ci lépp nag. Liggéey googu mu liggéeyal Yàlla, Yàlla dana ko fay, te daf koy fay fay gu matale, ku ko bëgg ak ku ko bëggul, ku ko gëm ak ku ko gëmul, ku ko yaakaar ak ku ko yaakaarul, ñëppay bokk jëriñoo may googu. Ndax Yàlla buy fay noonu lay fayee, buy def dafay defal ñëpp, te Cheikh Alaaji Abdou Salaam ñëpp la doon defal. Kon nag ñu dénk leen ngeen gërëm dogalu Yàlla, bég ci lool nag, waaye itam di ko jaale mbooleem ummatul islamiya, ndax kenn mënul wax ne man maa gën a jege Cheikh Alaaji Abdou Salaam, loolu moom kenn mënu ko wax, ndax ñëpp ko jege. Li waral ñëpp jege ko mooy ki mu wuutu muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax. Te borom bi moo ko wax ci Alquran ne ko maa kaana Muhammad aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullahi. Mu ne ko yow Muhammad, amoo doom, amoo dara, li nga nekk mooy yow Yàlla yónni, ku la gëm yaay baayam. Cheikh Alaaji Abdou Salaam kooku la wuutu, moo tax amul doom, amul jabar, amul dara. Képp kuy mbindee fi Yàlla, boo dajeeg sa morom war nga ko wax ne ko jaale naa la Cheikh Alaaji Abdou Salaam, ndax ñëpp ci bokk yam. Waaye jaale ko mboolem xulafaa yu nekk ci réew mi yëpp, ñëpp ñu jaale leen ko. Jaale ko njabootam gi yëpp, ka ca bopp ba di Mouhamadul Fadil al Khalifa, Yàlla sàmm ko ba mu teg tànkam fa ko bàyyam tegoon, Yàlla defal ko mboolem njabootam gi nag. Jaale nañ ko ñëpp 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 nag. Waaye nag waxaat alhamdulillah, ndax ki gën a mat, gën a baax, gën a sell, gën a doylu mooy Mawlaay Cheikh Alaaji Abdou Salaam Gueye. Yëkkatiku na dem ila rafiqil ahla, dajeeg soppi yu baax ya Seydina Muhammad, dajeeg Seydi Ahmad Tijaani sëriñam, di dajeeg Mawlaay Cheikh Alaaji Omar Ndaw ak mboolem abraar, mboolem atqiya bu ko jiitu. Te góor la goo xam ne Yunus fekki na fam nekk ku ko gën muy Seydina Muhammad. Waaye keroog ba ko Yàlla bindee moom Cheikh Alaaji Abdou Salaam mu juddu, ba keroog ba yowmal xiyaam di am, ku ko gën Yàlla bindatul ko. Waaw, loolu moom amul moom. Fekki na nag ku ko gën fuuf, kooku muy Seydina Muhammad. Waaye ku gën Cheikh Alaaji Abdou Salaam Gueye dootoo ko fekk ci kaw suuf, ci biir suuf mukk. Kon nag mbokk yi, góor gaangoog liggéeyam du fay ba ilaa yawmil xiyaamati. Ni jant bi leeree noonu la liggéeyam di leeree ci adduna bi, waaye noonu lay leeree ci Sénégal yëpp ba ñëpp teg ci seen bët.
Bul benn yoon du ñaar, fekk naa leen fii ci bu salle bi ci jumaa ja, julli ba noppi, muy tisbaar wala tàkkusaan, nga toog ci wetam di ko jàngal alxuraan. Sëñ bi, jamono jooju nga toog sa baay, nga xam ne kii li ma koy jàngal mi ngi dugg ci biir xolam, yow lan nga yëg?
Sant Yàlla.
Giiru at googu yëpp.
Sant Yàlla bu baax, di wax alhamdulillah, ndax bu ko Yàlla mayee lu gën a jafe ca sa taaw ba sa caat, ñëpp nga jàngaleel sa bopp ba ñoom ñëpp ñu gindeeku ci diina, nga fekkee seen lépp, ku si nekk ci ñun Cheikh Alaaji Abdou Salaam gis na sa njaboot, lu jafe ci wàllu Yàlla yi. Ñun ñëpp nag bëri na ci wàllu yi yoo xam ne gisuñ seen njabootu doom, moom Yàlla sàmm ko ba mu yar ñëpp, ku ci nekk ci ñoom mu gis sa njaboot. Loolu sant raw ko. Waaye nag bég ci lool lool ngir cër gi ñu Yàlla cërale ci moom loolu. Te ñun gëm nañ ne ñun ñooy secret te insha allahu taala bu ñu fi Yàlla bàyyee adduna yëpp danañ xam ne ñun am na lu ñu doon ci Cheikh Alaaji Abdou Salaam Gueye, te incha allah dana am.
Jërëjëf sang, xanaa nga def ñaan rek ñu yëkkati jotaay bi. Sant la, gërëm la bu baax. Gis nañ ni xat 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 lañ la fekk sax, ndaxte fu ne waaye nga fiy jóge di jàll si, ñu lay jàllewaat bu baax a baax ki nga xam ne moom mooy ki fi jóge, di ñaan bu baax lépp loo xam ne mébét ngeen ko ci yoon bi, Yàlla na suñu borom taxaw sàmm leen bu baax. Yëg leen ne boo leen ko xamulee, boo leen ko xamul, yëg leen ni billaahi wallahi taalaahi ne ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax ngir lépp li nga xam ne, ndaxte du yomb, waaye am nañ ci njort bu rafet, am nañ ci yaakaar ne tàggat leen ne lépp ngir ëllëg bu fi ku tedd ki jógee, lépp lu mu fi bàyyi woon daa ngeen continuer fasal. Waaw, donc gërëm leen bu baax a baax a baax, di wax ne nga tàggoo ko ñi nga xam ne ñu ngi doon bàyyi xel bu baax léegi, su ko defee nga def ñaan ñu yëkkati jotaay bi Guèye Ndioro.
Sant ñëpp, gërëm ñëpp, ñaanal ñëpp jàmm, Yàlla def ko ci réew mi. Li jaaxal ñëpp Yàlla na Yàlla dindi ko ci réew mi. Réew mi nekk réewu jàmm, réewu yokkute, réewu war sa wut tasaaroo ci réew mi, ñëpp bokk jëriñoo ko. Sant ñëpp, gërëm ñëpp, waxaat alhamdulillahi rabbil alamin, fas yéene àndaat ak yéen ci yeneen waxtaan ci ay mbiram insha allahu taala. Du ñu deñ di nekk ci toolam ba keroog bés buñ koy fekki at insha allahu taala. Yan Yàlla sotti jàmm ci réew mi, sotti ko ci mboolem ñu dëkkoo réew mi. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Cheikh Alaaji Abdou Salaam mi nga xam ne li wali Yàlla yi di bëgg Moom la ko Yàlla njëkk a may, te mooy ngërëmal Yàlla. Ridal ilahi, kooku mabdaul asiya yi, te loolu ala imamina. Ngërëmal Yàlla, mbir yëpp mooy seen cosaan, mooy seen tàmbalima, ñëpp bëgg ko. Moom bi muy commencé la ko Yàlla jox ngërëm. Ngërëm googu Yàlla na continuer ci moom. Radiyallahu anhu ardahu wa ana bihi amin.
إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف.